Sénégal numéro 1 yegg si waat na, waa ji ñëwaat na, ki nga xamante ni moom moom arène nationale. Saa bu fa wootee nga xam ni ndaanaan woote na arène nationale. Mbokk yi, kooka la ñu ne Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production, moo ñëwaat bisu le 9 janvier. 9 janvier di bis bi nga xamante ne nii, mbokk yi, moom la Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production, jël ne dama ci sargal ki nga xamante ne ni mooy borom coalition Sénégal 2035, dama ci sargal ki nga xamante ne nii mooy xaritu ndawu Sénégal, dama ci sargal ki nga xamante ne nii moom la ndawi Sénégal bëgg. Kookal la ñu ne Mame Mbaye Niang, candidat à la mairie de Dakar, borom coalition 2035. Mbokk yi, moom la Fallou Ndiaye di sargal ci bisu le 9 fan ci arène nationale. Ay Mame Mbaye, am nga lu rëy, ndaw ñi ñoo la sargal, ndax kat ndawi Sénégal ku nu bëgg ba sargal la, am na loo xamante ni def nga ko. Mbokk yi, Fallou Ndiaye indil ko combat bu mag bi nga xamante ni ku doon amateur bëgg nga ko. Kookal la ñu ne Vieux Dacia, xale bi nga xamante ni nii moo nekk ci Kër Massar, xale bi nga xamante ni moo nekk ci école de lutte Boy Sey. Mbokk yi, moom la jël boole kook Youssou Ndour mu lébu gi, Youssou Ndour ndaanaan bi, Youssou Ndour mi nga xamante ni nii du préparé, day pare. Mbokk yi, ñaar ñooñu la Fallou Ndiaye boole indi leen ci bisu le 9 décembre, muy bis boo xamante ni lamb dootu ko fàtte. Waaye li ci gën a neex, Mame Mbaye Niang, sa bis bii combat spécial bi jar na lu ne. Baye Ma Ndiaye numéro 2, mbokk yi, jéeri ngoone mi ci ndaat, moom la ñu jël boole kook bébé bis mi lébu bi, bébé bis mi jàmbaar bi. Mbokk yi, wulli bu bawal dina ci laale ak am lycée.
Non, mais làmb la, xam nga ne Aziz tëggul làmb ji, dégol tëggul làmb ji. Gaston ak sa waay mun na jóge fële, mun na ko kaay jël, kaay kaay bëreeg moom par force.
Comme li mu ne, il faut que mu defaat preuve, il faut que mu am.
Du moom moo koy exiger, parce que ñoom si sur contrat lañ nekk. Du moom mooy exiger preuve wala ñaax preuve, parce que ñoom ñaar ñëpp ci defet lañ jógee. Balla Gaye ci defet la jógee, Boy Niang ci defet la jógee, Tapha Tine ci defet la jógee. Mais num Bombardier moo fi nekk ci dynamique de victoire et Eumeu Sène ci defet la jóge te Balla Gaye jël na ko. Kon donc amul beneen preuve bu muy def, ñoom ñëpp ci defet lañ jógee. Mais Balla bu jëlee revanche am, bu daanee Bombardier, mun na bërewaat ak Boy Niang.
Combat boobu dina yomb?
Boobu non, boobu Non, du boobu du yomb nag.
seen état physique. Yomb.
Du yomb de, combat ngi noonu de.
Combat la.
Non, combat bu neex la. C'est-à-dire kële nekkul koo xamante ni dafa ragal xeex.
Bombardier.
Bombardier te Balla Gaye, non, ragal xeex du am fit de.
Mais Bombardier dafa am fit nag.
Non, yow dama la ñeme xeex du ragal fit. Du am fit. Et Balla nekkul koo xamante ni aussi dafa ragal xeex. Te comme newoon na seen premier combat dafa nekkuloon, dafa feebaroon et tout, donc amaana bi wér na te dinañ seetaan ñu xool.
Nga gisee état physique am?
Non, baax na moom, wax dëgg Yàlla, franchement baax na.
Baax na.
Si.
Mais tey nan nga gisee communication Dégol? Ñu gis ni Boy Niang daanu na. Tey en tant que papa, taxawaay bi mu def, say sortie bi mu def, nan nga ko gisee en tant que dañuy analyser quoi, en tant que papa? Est-ce que tey sortie bi mu def si Boy Niang jaroon na ko, que ne Boy Niang daan na? Ñu bari dañ ne Boy Niang daan na, wane na ay faayam, amul kilif, affaire yooyu noonu. Est-ce que réellement noonu la waroon taxaw?
Waaw, mais xam nga ay mbiru parent moom dafa nekk lu sensible.
Mais noo gisee discours am?
Dégol Dégol, mais ni mu waxee nii c'est normal. Papa ju dégol bi muy téye Boy Niang, bi muy defar Boy Niang, kenn fekk ko ci, kenn fekk ko ci. Bi muy jur Boy Niang, di xooslu ak Boy Niang, kenn fekk ko ci. Moom kese la. Bu demee ba waxee ni, mais lii yàgg na ci mbër, ba ci Balla Gaye lii daloon na ko ba mu dem ba gàddaay, papa ji génn wax ko fi lu nekk, mu delluwaat ci wetu papam, gis ci ay résultats. Loolu la rek. Mais doom dafa sori ci xol quoi. Ku sañoon sa doom day am ndam, ku sañoon aussi sa doom la ñëpp taxaw si buntu këram fajar di ko ñaan. Donc te Yàlla dimbali na ko ba Boy Niang, maanaam boog déggoon li mu waxee noonu, waxu dafa yéene doomam kese la wax, nekkul dafa, parce que du moom ci boppam, ñi nga xamante ni ñoo war a mettitlu ci moom la war a njëkkee, te noonu la réagir. Kon donc yi na amul benn loo xamante ni lu ci metti la wala dara.
Kon deful erreur de communication.
Non, deful. Gars yi ñoo fi nekk di wax nii rek, tax rajo yi di wax, mais ku mu nekkoon sa doom di nga waxee neneen, parce que boo gisee bi moom ak Boy Niang fi ñu commencé ba léegi yàgg na, yàgg na. Donc gars yi nañ comprendre rek, papam mooy wax. Donc ñoo xamante ni seen doom bëriwul, nañu toog noppi, nañ toog noppi, parce que ku sañoon ku nekk sa doom mooy am ndam saa su ne. Dégol foofu rek la waxee, mais waxeewul pour, xam nga, kenn du ne Dégol dafa bañ Boy Niang, kenn du ne Dégol dafa iñaane Boy Niang, kenn sañu ko wax. Donc doomam la, te am na loo xamante ni mi ngi ko doon gis, gisu ko, mu taxaw mu wax ko, mu metti ko, mu taxaw wax ko comme papa yi yeneen mbër yëpp.
Ku ci am nag loo xamante ni daf la metti, dangay bàyyi ba sa doom di bëre, bu defee naka su dul noonu, nga taxaw wax ko.
Làmb ak hypocrisie dañoo ànd, ndax gis nañ ni parfois ñu bari dañuy naan dañuy ŋàññi mbër ak mbër. Parfois da ngay gis mbër ak mbër, ñaar ñi ne ay xarit lañ. Léegi da ngay jékki-jékki à un moment donné, tey ñi doon tagg mbër yi ñoo jékki-jékki xas mbër yi, ndax gis nañ ni à chaque fois rek ak fii xew la, ak écurie buy xew, wala à chaque fois ak fa muy xewee. Làmb ak hypocrisie, lan mooy seen différence?
Non, làmb an man boog si sama côté moom gisuma làmb ak hypocrisie. Xam nga, man moom, man je suis trop différent avec les autres. Ni nit ñi di xalaatee ak man ni may xalaatee bokkul. Man dama jàpp ni nit koo mun a àndal rek da ngay ànd ak moom, koo mënul àndal dootoo ànd ak moom. Man noonu laa koy jàppee quoi, parce que man awma jotu di wax ci beneen doomu aadama. Man lépp loo xamante ni fii ak yaa ngi bëree, su ma amee suñ ma laajee ci yow dama ci wax, parce que yaa am licence, yow yaay bëre. Mais fii ak bàyyi yoroo licence bëree too, dootuma wax ci yow. Mais am na ñoo xamante nag dañ koy dund, parce que am nañ temps di wax ci mbedd, di wax diw lii, diw lii, franchement. Mais man moom gisuma ni làmb ak hypocrisie ànd nañ, parce que hypocrisie dafa nekk loo xam ne dafa garaaw quoi. Moom dafa garaaw, hypocrisie c'est autre thème, beneen sens moo la quoi. Moo tax man moom, wax dëgg Yàlla, du ma ko utiliser sama vocabulaire, parce que hypocrisie dafa rëy de.
Parce que dangay gis tey ñu ne ñaari mbër dañuy ànd, parfois am ñu ne seen ànd dëgguwul. Da ngay gis parfois ay mbër dañuy ànd, ndax gis nga la preuve en est, gis nañ déggool mu wax tey ba jël ay yeneen mbër dugal ci seen ànd rafetul. Li ñuy wax dañuy faire semblant, te à chaque fois rek day ñëwaat ci mbër mi. Nekkul ni déggool kese moom moo ko wax, am na ñoo xam te ni chaque jour même wax ji day ñëwaat. Loolu noonu, lan moo war a nekk taxawaayu mbër?
Waaw, mais mbër bi mooy nga xamante ni dafa war a fédérer rek, dafa war a boole, bañ a di tontu. Comme am na déggal bi mu koy déglu, mi ngi mentionné turu Eumeu Sène. Mais Eumeu Sène, li ma lay ñaan rek man Zarko mooy jarul sax tontu bu mu ci wax. Papa ju mer la rek, na ko gisee comme moom it bu, parce que moom amoon na fi bés, moom ak papam Tyson. Donc jarul, chacun à son tour, jarul muy tontu quoi. Bu mu tontu, bu mu ko wax, na nangu ndem na ko père ñi ngi jégalu, mu jeex, après ñu jàll ci leen, parce que ñoom ñëpp ñoomi neen la, Pikine la quoi, c'est entre eux. Donc jarul sax mu fiy nekk di ko tontante wala muy wax leen, parce que Eumeu Sène c'est un sportif, c'est un athlète, mi ngi ci biir compétition ba tey, génnagul. Kon donc jarul muy tontu Dégol wala dara, wala mu ciy wax dara, malgré Dégol waxee na ak xol. Donc mais jarul mu koy tontu quoi en fait. Muy moom di Ama, jarul sax ñu koy tontu, parce que ñoom ñoo bokk benn génération. Moom ak ñoom Ama ak ñoom Boy Niang xamante ne ñoom seen biir, ku ci nekk li nga yéene sa morom, sa morom xam na ko jag ton. Donc jarul tontu quoi.
Li muy tëjee ak yow mooy ba tey écurie Grand Yoff, ba tey li fa nekk, ndax gis nañ ni Mobile mooy suspension bi nga xamante ne moom moo am, mooy 5 ans yi ak 2 millions yu ko amende. Loolu nan nga ko gisee? Ndax yéen ñaar yéen a bokk benn écurie, ndax ñëw na def na benn déclaration, wax na sa diggante ak yi ñaar, mu demaat suspension bi génn. Mais loolu nan nga ko gisee?
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla, ñun waa Grand Yoff yëpp dañ ko mettitlu, yéene wuñ ko ko. Li ñuy wax rek mooy di wax waa CNG nañu xoolaat mbir bi, parce que Mobile nekk na koo xamante ni c'est un espoir de Grand Yoff, plus c'est un jeune. Grand Yoff yaakaar na ci moom, Grand Yoff teg nañ ko bët, bëgg nañ mu sori ci làmb ji, parce que yéene yaxin boobu lañ am ci moom. Di wax waa CNG lu ñu mën a def pour wàññi daan bi ñu ko teg, parce que 5 ans dafa bëri, te Mobile xale la, dafa war a ñëw bëre. Même bu dee dañuy wàññi at yi sax, yokku xaalis bi, ñu jéem a kolo kolo nuñ ko fayee pour Mobile dellu si waat ci làmb ji. Mais 5 ans yooyu, imaginer fii ak 5 ans làmb ji day dem ci beneen niveau, day dem te làmb ak tànk yi mu jël nii, innovation bi ñuy def nii, làmb day gën a yéegaat ci kaw. Mais nga bëgg jël mbër bu toll ni Mobile 2 di nekk bokk ci jeune espoir u Grand Yoff yi, nga xamante ni Grand Yoff dañ ko yaakaar. Donc yow kooku boo ko ajee 5 ans, mu nar a toog 5 ans du bëri, loolu ñun lay dañuy sonal quoi, parce que ñaan nañ Yàlla bàyyi fa relève boo xamante ni dina dal suñu xel. Donc loolu daal luñ ciy wax daal mooy Bira Sène nañ koy ñaan Ñaan ko, ñaan ñoom Pape Sarr, ñoom Alain, ñoom Jimbo, ñu xool naka la ñuy def pour jéem a jàppale booy bi pour mu dellu si waat ci làmb, parce que làmb dafa yaakaar ci moom quoi.
Depuis suspension ba tey, déggante ngeen, échangé ngeen?
Non, wax dëgg Yàlla, déggante wuñu depuis boobu ba léegi, déggante wuñu benn yoon. Mobile su ma juumul, man Instagram rek lañu doon wax benn yoon, ah. Mooy jamono jooju moom ceesam boobu noonu, mais à part loolu duñ déggante, ah, wax dëgg Yàlla.
Moom même ba mu retour bi, ba mu ñëwee, gisante woo leen, déggante?
Non, gisante nañu école. Gisante nañu école benn yoon, xaw ma ñaari yoon. Gisante nañ fa.
Noo gisee communication bi ba mu ñëwee?
Non, mais moom nu mu waxee, xaw ma moom wax yëfam la. Moom nu mu waxee rek, moom pour moom baax na, moo tax dañ koy seetaan rek, moom na wax rek coori ji. Xam nga ñun ñooy mag, ñun ñooy mag, ñun ñooy suñu rax la. Mobile du si xool.
Mbokki Sénégal, numéro 1 yegg si waat na, waa ji ñëwaat na, ki nga xamante ni moom arène nationale. Saa bu fa wootee, nga xam ni ndaanaan woote na arène nationale. Mbokk yi, kooka la ñu ne Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production, moo ñëwaat bi su le 9 janvier. 9 janvier di bis bi nga xamante ne nii, mbokk yi, moom la Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production, jël ne dama ci sargal ki nga xamante ne ni mooy borom coalition Sénégal 2035, dama ci sargal ki nga xamante ne nii mooy xaritu ndawu Sénégal, dama ci sargal ki nga xamante ne nii moom la ndawi Sénégal bëgg. Kookal la ñu ne Mame Mbaye Niang, candidat à la mairie de Dakar, borom coalition 2035. Mbokk yi, moom la Fallou Ndiaye di sargal ci bisu le 9 fan ci arène nationale. Ay Mame Mbaye, am nga lu rëy, ndaw ñi ñoo la sargal, ndax kat ndawi Sénégal ku nu bëgg ba sargal la, am na loo xamante ni def nga ko. Mbokk yi, Fallou Ndiaye indil ko combat bu mag bi nga xamante ni ku doon amateur bëgg nga ko. Kookal la ñu ne Vieux Dacia, xale bi nga xamante ne nii moo nekk ci Kër Massar, xale bi nga xamante ne moo nekk ci école de lutte Boy Sey. Mbokk yi, moom la jël boole kook Youssou Ndour mu lébu gi, Youssou Ndour ndaanaan bi, Youssou Ndour mi nga xamante ne nii du préparé, day pare. Mbokk yi, ñaar ñooñu la Fallou Ndiaye boole indi leen ci bisu le 9 décembre, muy bis boo xamante ne lamb dootu ko fàtte. Waaye li ci gën a neex, Mame Mbaye Niang, sa bis bii, combat spécial bi jar na lu ne. Baye Ma Ndiaye numéro 2, mbokk yi, jéeri ngoone mi ci ndaat, moom la ñu jël boole kook bébé bis mi lébu bi, bébé bis mi jàmbaar bi. Mbokk yi, wulli bu bawal dina ci laale ak am lycée Unca, dina ci dajeek Lo Karim, caatu puyol bi dina ci bëre ak guy gi 2. Mbokk yi, fils de kat moo xarañ saar la, caatu jolof dina ci laale ak armée bu ndewraan. Mbokk yi, yëlli dina ci dajeek Kama Junior, ay dara moom ak ñang bawal ñoo ci laale. Mbokk yi, armée 2 dina ci dajeek ki nga xamante ne ni moom mooy Lac Rose. Cey Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production numéro 1, saa boo yegsee arène nationale, xam ni waa ji yegsi na arène nationale. Yabu la de, aka yàqamti nga fa yegsi, ndax saa yoo fa ñëwee defal lu fa kenn musul def. Mbokk yi, bisu la 9, invité d'honneur ba dina doon ki nga xam ne mooy le président des amateurs de lutte. Kookal la ñu ne du jànje ko mi bëgg làmb, jàppale làmb, te it képp ku jug ngir jàppale làmb mu jug jàppale la. Kooko du jànje ko. Mbokk yi, ak kan ñu ne Ayda Ndiong, waalo waalo bi, Ayda Ndiong doomu Sénégal, Ayda Ndiong mi nga xamante ne nii mooy yaayu Sénégal. Mbokk yi, ñoom la ñu def invité d'honneur le 9 janvier ci arène nationale. Ay Mame Mbaye, bis bi nga am rëy na de, làmb de ku ñu sargal xamal ne def nga lu rëy. Ay le 9, arène nationale, Ndiaye production, yaa wóor.